Ba léegi convoqué nañ waa hôpital bi, police, di leen laaj question yoo xam ne kenn xamul naka lañ ko mënee laajte nitu hôpital. Pourquoi Ousmane Sonko nekk seen hôpital, lan la fay def, ak wax yoo xam ne kenn xamul lu mu doon. Mu mel ni léegi crime la Ousmane Sonko tawat, am hôpital bu mu dem ñu faj ko comme tous les Sénégalais. Kon gannaaw bi ma waxee li xew yépp ci bés ba, wax leen gën leen soññ ci taxawaay bi, xeex bi na gën a dëgër, na gën a taxaw. Te man mii di wax ak yéen, bu soobee Yàlla, ëllëg dinaa jóge ci hôpital bi dem sama kër, yeggali fa sama noppalu. Waaye xam leen ni kenn du ma jiitu ci xeex bi. Lu mu laaj rek, bu soobee Yàlla dinañ ko def. Ndax xeexaluñ ko suñu bopp, dañ koy xeexal suñu réew, dañ koy xeexal suñu sët ak suñuy sëtaat. Bu leen kenn xoqatal, bu leen kenn tiital, bu leen topp ñi nga xam ne seen intérêt kese kese moo leen tax a jóg, ndax liñ leen di jox ñu wër di wax. Réew mi suñu réew la, ñun ñëpp, ñun rek ko mën a defar. Kon di leen gën a lancer appel boobu, di ko lancer coalition bi ma bokk, di ko lancer l'ensemble des forces vives de la nation, di wax nag ni dafa jot ñépp ñi nga xam ne ñi ngi ci ay xeex, nañu fexe ba xeex yooyu ñu dajale ko, muy la jonction des forces vives. Di masaw it suñu mbokk, suñu xarit, suñu frère Dame Mbodj mi nga xam ne Sénégal yëpp gis na ni essayé nañoo faat bakkanam ci loo xam ne kenn xalaatu noonu ni am na Sénégal. Du gulet nag, ndax def nañ ko ci ay soldats yu réer. Kii ñu gis retrouver corps bi, kenn ba léegi kenn gisu ko. Gis nañ fi ay nit yu dugg ci police ak seen wér-gu-yaram, ñu génne seen néew ay fan ci gannaaw. Lépp ci nguuru Macky Sall la fi amee. Lii nag bu woyee, kenn ku ne dina ut jumtukaayam, ni ko kenn ci ñi doon waxtaanee démb waxee, ñu naan ñu ngi koy wër. Kenn ku ne di nga dem ut say jumtukaay, daal di waajal sa bopp, fajal sa bopp. Te li ci gën a yéeme mooy bu kenn yaakaar ne justice dina ci àddu mukk ci àdduna. Dame Mbodj ak keneen ak keneen ku déposé plainte, justice du mus a yëngatu ne day def enquête. Man mii di wax ak yéen rek, am naa lu mat juróom-ñett ñaari plainte yoo xam ne mi ngi ci table justice 2017 ak léegi, amul benn boo xam ne mës nañu ubbi enquête. Te moo neem ku déposé plainte ne Ousmane Sonko rek, ñu ne nañu gaaw ut fuñ ko jaaree ba tere ko nekk candidat. Di masawu Dame Mbodj bu baax, di masawu it maître Clédor Ciré Ly nga xam ne mag la, waaye liñ ma sotti lañ ko sotti, te muy koo xam ne dafa am ay jafe-jafe ci wérgu yaram, moo tax ñu rawale ko mu dem bitim réew ñu xool yaramam. Di ko masaw, di masaw njabootam, ndax lii mënoon na ko jural loo xam ne kenn xamul fu mu toll, kenn fu mu yegg. Kon ñu ngi masaw ñooñu ñëpp. Di dellu wax nag ni lii lépp li koy faj mooy kenn ku nekk, ñun ñëpp nañu takk suñu ndigg, fas yéene jàkkaarloog Macky Sall, jàmmarloog moom, xeex ak moom, jële ko fi. Ci fan yi di ñëw, ànd ak xeex bi ñi nga xam ne ñu ngi koy xeex, muy xeexu terrain bi, dina am yeneen xeetu xeex yoo xam ne dinañ ko andi. Ndax am na koo xam ne mënul génn ci mbedd mi xeex, waaye am na yeneen xeetu xeex yi mu mën. Moo tax bañ doon andi xalaatu concert casserole, li ko doon mooy jàpp ni am na ñoo xam ne mënuñu génn dem ci mbedd mi xeex, mënuñu dem manifestation, waaye taxaw sa balcon wala sa ëttu kër yor sa casserole dóor yomb na. Ci noonu lañu wax ni képp koo xam ne Macky Sall ni mu yoree réew mi neexu la, dinañu lancer yeneen xeetu xeex yoo xam ne mën na jëm ci grève générale. Ñu fexe ba réew mi yépp ne tekk tekkaaral ci 2 fan, benn fan, 2 fan, 3 fan. Kii nga xam ne yow sa magasin nga yor te d'accord ci ñu yoree seen réew mi, am nga sañ-sañu tëj sa magasin ne 2 fan yi duma ko ubbi. Dina la xañ 2 fan dépense, waaye loolu mooy sa asaka ci xeex bi nga xam ne ñu ngi koy xeex. Ki nga xam ne sa oto nga yor di transporteur, am nga sañ-sañ ne 2 fan yi dinaa taxawal sama oto, duma ko dawal. Loolu du dina paralyser réew mi yépp, àdduna yépp gis ni Sénégal ànduñoo ak Macky Sall. Mun nañu dem nag ba def campagne désobéissance civile, mooy bu dee nguur dem na ba légitimul, bu dee nguur dem na ba Méngootul ak askan wa, askan wa gisatul boppam ci nguur googu, askan wa am na sañ-sañu def li ñuy wax désobéissance civile, mooy lenn ci ay loi yoo xam ne ñu ngi koy teg te jaaduwut, waa askan wi yëpp ànd ne d'accorduñu ak loi bi te duñ ko appliquer. Kon bëri na xeetu xeex yoo xam ne ci fan yi, bu soobee Yàlla, mun nañ ko taxawal, boole ko xeex bi nga xam ne ñu ngi koy xeex nag sur le terrain. Xeex bi nag foofu lay daanele, lépp ci organisation la. Nañu bàyyi wax ju sew ji ndax jaru ko. Nit doo nekk ci xeex, ku nekk di jiiñ moroomam, ku nekk naan diw deful lii ak diw def na lii. Ñépp a ngi def. Kenn ku ne dafa am luñ la sant ak luñ la sas te yaa ngi koy def. Nit na def loo xam ne moo ëpp fuuf li fës te nit gisu ko. Dafa am loo xam ne àndul ak xeex, waaye toog sa gannaaw clavier, ku ne nga attaqué ko te xamoo kooku lu muy liggéey ci xeex bi. Loolu ku bëgg a saboter xeex bi moo koy def. Bu ñu paree li ñuy def, dañu toog def suñu évaluation, waaye nañu bàyyi wax ju sew ji ndax amul njëriñ. Ki nga xam ne yow xeexoo, kenn gisu la, waaye nga toog sa gannaaw écran di bind, di casser moral troupe yi wala di andi xuloo ak xeex ci diggante troupe yi, kooku liggéeyaloo ñu, da nga liggéey contre ñun. Nañu bàyyi loolu. Xeex bi dañ koy gañe te mën nañ ko gañe. Nañu organiser xeex bi, nañ ko synchroniser, ndax waxoon naa leen keroog bis buñ ko tasaaree lépp ñu koy defandoo ci territoire national bi, xajuñu ci kaw Macky Sall. Bu leen dara fees seen bët, jàpp nañu nangami nit bu mu fees seen bët. Ñun ñëpp ay soldats lañ fi mu toll nii, dañoo tay la suñu bopp. Yooyu yëpp bu mu fees seen bët, nañu organiser xeex bi, defaraat taxawaay yi. Te it fi may daanele, nañu moytu yenn yi ndax day yàq xeex bi. Wax naa ñu bari ni war nañoo weesu fu ñuy jàppee suñuy militant ci ay post Facebook, bis bu ne ma wax ko, wala ci ay réseaux sociaux. Nañu moytu loolu. Naka la nit mu nee jóg bind loo xam ne leer na lii su ma ko dugalee ci Facebook mën nañ ma ci jàpp? Na kenn ku ne xam ni fële ci police ay écran yu bari lañ fa teg, recruter ay nit yoo xam ne suba ba ngoon jot ñi ngi xool page Facebook bu nekk lan lañ fa publier. Kon bu ñu sabootee xeex bi ñuy xeex, kenn ku ne am nga sañ-sañu di bind ci réseaux sociaux yi, waaye nañu moytu di ci bind loo xam ne day yombalal ñii seen liggéey pour ñu ñëw di jàpp nit ñi. Kon nañu moytu téléphone yi, liñ ciy wax ak liñ ciy bind. Nañu moytu groupe WhatsApp bi, liñ ciy wax ak liñ ciy bind. Nañu moytu Facebook yi, liñ ciy publier. Lii bëgguma ko woon waxee fii, waaye fii rek laa ko mën a wax, ñëpp jot si. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen wax ni man mii de Ousmane Sonko, xam leen ni bu doon benn laa am ci détermination, tey 100 laa ci am. Te ala kulli xaal Macky Sall dinañu pareeg moom. Bu dee nag moom xam na ni day dem, waaye plan mooy su may dem it naa yóbbaale Ousmane Sonko, mi ngi teg boppam, mi ngi nax boppam, mi ngi dugal ci boppam loo xam ne moom ci boppam gëmu ko. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen gën a jaajëfal, di leen wax ni na ngeen gën a dëgër laayu.